Jaajëfal naa la yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Vidéo bi tey vidéo bu am solo la, mais ci ñaari partie la. Farba Ngom fi muy waxee ci wàllum amnistie bi, ñen ñoo ci war a bénéficier wu, ñen ñoo ci bénéficier wu. Beneen bi tamit nee na kenn mënu koo topp, lépp lu mu am ci suuf moo ko liggéeyal boppam. Loolu on verra, mais koo xamante ni dañ koy toppee ay détournement, ay hectares yi hectares, mais kooku nu mu def ba def ko, ñen ñoo ko jàppale, ñen ñoo ko faciliter liggéey boobu noonu? Te ñi ko def dañoo nekk ci ay bànqaas yoo xamante ne jub rek lañ fa waroon a doxal. Amaana sax kenn xamu leen, amaana sax génn nañ réew mi. Ñooñu ñan la ak lu mu ci mënti doon? Bu dee liñ koy toppee dëgg la, lu war a leer la. Mais dañu dem seetaani vidéo bi ci fin bi ñu def suñu jàngat. Let's go.
Donc Bénéficier amnistie du Ousmane Sonko rek ak Bassirou Diomaye Faye. Wax naa la fi léegi Barthélémy Dias yónneewu ma ndax wootante wu ñu waxuñ téléphone, mais yéene jàmm la. C'est pas seulement Ousmane Sonko, Bassirou. Quand les gens parlent, ñun bëgguñu, bëgguñu. Est-ce que yow bëggoo? Parce que Ousmane Sonko ngay waxal te nag politicien, bul fàtte ne politicien li ñuy wax ci opinion ak li ñuy waxtaan ci suuf, 98 % du bokk. Ma wax la ko nag.
Loo bëgg a wax?
Ma dama lay wax ne am na loo xam ne dañ koy waxtaanee ci suuf, duñ ko yóbbu ci biti. Bataille d'opinion bi dañuy fexe pour gagner ko, am ay sympathisants pour maintenir seen situation politique. Looloo waral nag boo duggee ci seen biir parfois da ngay jaxasoo, da ngay réer.
Waxtaanu suuf dafa am diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Man waxuma loolu de, yaa ko wax.
Loolu nga bëgg a wax.
Bu ma posé boobu question ndax duma la ci tontu.
Non, loolu nga bëgg a wax.
Dama lay daan may mun a man je suis étonné. Loi d'amnistie, man aw ma kenn koo xam ne tëj nañ ko ci kaso ma koy plaider, défendre ma kenn. Soldat la, politicien la, ma xam ne ñoom li leen dal jëmmul ku ne. Su ma lay wax te Yàlla tax, njaayum suuf dama ko def métier, xalaat ni lii wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais xam nga ni njaayum suuf.
Xaar ma wax la rek.
Àggaleel.
Terrain, xaw ma lu droit di wax. Ndax délimité nañu ñaata nga war a am ci biir Sénégal wala ñaata nga war a am en tant que homme d'affaires. Suñ la sooy am terrain fii ci Sénégal, da ngay am notification, une lettre d'attribution. Ki la koy defal, c'est le directeur des domaines moo lay defal. Kayit bu nekk nag moom moo la koy defal.
D'accord.
Su la ko defalee, dama lay wax pour nga comprendre, su la ko defalee da ngay dem ci chef de bureau de domaine boobu, moo lay orienté ci kayit bi. Foofu ngay dem jël sa baay, defal la baay. Boo egsee kooku defaral la baay, mu signé, nga signé, ñu yóbbu ko ci gouverneur bu dee Ndakaaru, bu dee ci département yi nga dem ci préfet. Courtage, li ma ci njëkk am ci courtage lu am doole la. Ci loolu laa démarré. J'ai des amis ñu ngi dee ci biir Pastef, joxoon nañ ay terrain ma di leen jaayal. Bien sûr.
Ba ci Bassirou ak Sonko.
Non, ñooñu sequñu loolu.
Ah bon?
Sequñu loolu, sequñu loolu, mais dama lay wax rek.
Non, dama lay laaj rek.
Non, sequñu loolu. Donc ci loo xam ne dañ may jox terrain may jaay, ma ci am dara. Yenn saay Yàlla dema dem dem ba ñoom ñu may jaay. Ki ma jàngal njaayum suuf, Jóob si la. Daf ma jàngal njaayum suuf, ñuy dox dox ba mu jaay ma. Benn jour fii rek Batrin, Batrin laa la wax, Jóob si jaay na ma 16 parcelles. Li ma lay wax nii, ça c'est en quelle année? Ay 2008 la, 2009 la. Sama xaritu Cheikh Thiam était là, yor foofu am yu ma ci jaay. Donc adduna man dama yàgg ci suuf. Ñëw ma ci suuf parce que wax dëgg Yàlla, ah, Macky Sall ñëw na au pouvoir may jënd suuf wala di jaay suuf. C'est pas maintenant. Te tamit Yàlla dafa dogal bu doon mini inspecteur am na, bokk naa ci. Toog CCOD ñu rejeté.
Yow Yaa ngi expliquer, explication bi dafa mel ni da ngay bëgg a woon askan bi que yow sa liggéey dafa jaar yoon, que sa liggéey dafa clean. C'est-à-dire yow Yaa ngi expliquer, explication bi dafa mel ni da ngay bëgg a woon askan bi que yow sa liggéey dafa jaar yoon, que sa liggéey dafa clean, que sa liggéey dafa set, que sa liggéey nangam nangam, que kenn mënu la taxal ci dara.
CCOD ñu rejeté. Pas sama liggéey.
Non.
Pas sama liggéey.
Non, c'est-à-dire boobu ba léegi ci loolu ngay expliquer. Li ngay Procédure bi ngay wax ni yépp mooy procédure suuf, kenn mënu ci def njuuj njaaj, kenn mu alors que ci li ak li non non, attends, li ñu mës a dégg ak li nga xam ne dañ ko dégg tout le temps, escroquerie foncière yàgg nañ ko dégg.
Pas sama liggéey. Néew ma la kenn
Ku dégg escroquerie di nga dégg foncier, ku dégg par exemple foncier di nga dégg escroquerie. Donc su fekkente ni yaa ngi expliquer lii, terewul njuuj njaaj ak luubal mën na ci am, leneen mën na ci am.
Bien sûr.
Voilà, loolu leer na.
Chaque jour loolu di am.
malgré Voilà, loolu day am.
Ci réew mi. Mais dama lay wax nan ngay ak nan ngay jotee terrain wu Sénégal.
Boobu léegi Waaw, mais loolu Non, mais xaw ma ko, mais xam Mais d'accord, mais xaw ma xam la Xam nga lan laa xam.
Xam loolu xamoo ko. Journaliste. Yaa ma dàq jàng école. Mais xamoo ko.
Parce que sa métier la. Xam nga lan laa la bëgg a wax.
Moom laa lay expliquer.
Farba, xam nga lu ma bëgg nga comprendre ko mooy boobu ba léegi da ngay expliquer explication boo xam Non, si.
Non, expliquer wu Yaa ma laaj may Tamit nag.
Waaw, mais man maa la laaj. Man dama la laaj.
Waaw.
Mais dafa am ci loo nekk di ko wax boobaak léegi, mais dafa mel ni dafa am looy ragal yow.
Ci lan?
Ci mbir mii nga xam ne mooy mbiru suuf bi nga xam ne da nga ci nekk. Est-ce que ragaluloo ñu topp la ci? Est-ce que ragaluloo par exemple nga am ci jafe-jafe ak yoon? Xalaatuloo loolu?
Ci lan?
Non, sa diggante ak pouvoir bi.
Je ne sais pas, mais xalaatuma ko, parce que li ma ci Yàlla dénk yëpp dama koo jaarale yoon. Est-ce que mën naa may sama bopp terrain wala suuf, Pape? Mënuma may sama bopp terrain wala suuf. Mënuma may sama bopp terrain wala suuf, mënul nekk. Xam nga ndax comprendre?
Mais comprendre naa kay.
Donc mënuma may sama bopp terrain wala suuf, mënuma defaral sama bopp titre foncier. Ku am bail def demande de cession définitive, réquisition la ñuy def, conservateur yónnee chef de service cadastre ñu defal la bornage. Yëpp dama la ko expliquer, même mi journaliste, pour nga xam, parce que bail dañuy def ci environ, ça peut être 200 mètres carrés ou plus ou moins. Ñu ngi koy xam bu ko cadastre délimité avec GPS am ba pare, ci lay am exact superficie bi, parce que warul laa jox titre foncier ci superficie bu ëpp wala bu manqué. Loolu est-ce que man terrain bu jaarul yoon, boo xam ne jaarul yoon nga wax de, man bu ma doxee diggante terrain bu jaarul yoon, xam nga nan nga koy xamee? Yoon dafa déterminer xam terrain bu jaarul ak bu jaarul yoon. Looloo waral nee naa la bu amoon mini inspecteur.
Yow lay doon.
Non, du ma doon de, mais mën naa compétir. État de droit rek mën na joxe orientation. Déterminer d'abord, c'est-à-dire ci benn tur la nekk, tur bii la nekk, day déterminer encore amul charge, kenn defu ko hypothèque. Loolu état droit rek moo koy déterminer, te loolu état daf ko yombal, 500 francs ngay fay ci conservateur.
Donc balaa may commencer sama jàngat ci wàllum suuf si, damay njëkkee ci amnistie bi, wax ci lu ndaw. Actuellement nii moom, Sénégalais yi booy na seen nopp ci wàllum amnistie, sonn nañ ci théorie yi. Actuellement dañoo toll ci pratique yi, te Ousmane Sonko wax na ko Assemblée nationale, nañ ko dindi, ku war a wuy ji wuy ji, ndax ba ngeen koy def da ngeen ko defoon juste pour protéger seen bopp, defoo leen ko woon pour protéger askan bi, ndax da ngeen a dem ba mbëkk miir bi ne voilà, léegi comme jeex na, nañu setal suñu bopp. Loolu moom liir sax boo ko liir bu am xel sax boo ko waxee dina comprendre. Mais lu jëm ci wàllum suuf, suuf bu ñu nee suuf nag, ñi ñuy toppee ñi nga xamante ne ay autorité la woon, du suuf soo xamante ne dañ ko amaloon seen digganteeg nit, déedéet. Suuf si nga séq ak nit mu jaay loola wala nga jaay ko, en fait loolu yéen ñaar la. Mais suuf si nga xamante ne moo tax nit ñi di wax mooy suufal état, lu ci mel ne littoral bi, lu ci mel ni mbuurkaat, lu ci mel ne yeneen, lu ci mel ne par exemple yenn bërëb yoo xamante ne état moo ko moom, ñu jaay ko, caxat-caxatee ko ba pare jaay ko ay nit, wala boo kër goo xamante ne état moo ko moom, ñu jaay ko nit, alors que liñ ko jaayee sax yanawul maanaam daal marché yaama neex, marché gré à gré. Mais Farba Ngom moom, lu ëpp ci liñ koy toppee du nit moo ñëw ne moom daf ma yoreel suuf, porté ko plainte, déedéet. Moom coowal état lañ koy toppee, maanaam loo xamante ne nit ñi ci boppam ñoo ko bokk, 18 millions de Sénégalais ñoo ko bokk, moom ci yooyu lañ koy tuddee. Alal joo xamante ne du alal ju mu séq ak nit ak nit, alal joo xamante ne maanaam askanub Sénégal ñoo ko moom. Maanaam moom li ñu koy toppee, ñi ci jàpp ñoom ñoo bari. Moo tax gëw ma ne moom dina set, parce que en fait dafa taxaw affiché ne man jël naa, te mu wóor na bu nee jël naa, diw jël na, li ñu jël ci wàllum état la. Te bu ñu nee état rek, ñi ko séq dafa bari. Moom nag, comme li mu wax, courtier la, li mu am ci courtier la ko amee, ay nit ñoo koy jaayloo, mu dem bay jënd ci ñoom, mais laalul mbirum état. Mais lu mu ci mënti doon mooy justice bi, incha Allahu rabbi, dina leeral lépp. Képp ku mus a tabax foo warta tabax, dinañ ko récupérer jox ko ñi ko moom. Ndax actuellement Sénégal ñëpp xam nañ ne dañ koo séddoo woon ci parti yu bari. Ñi ko séddoo woon nag ñëpp dinañ delloo, parce que moomuñu ko.
Te bu dee da nga cee bokk, yéenewu ma la ko nag, di nga delloo lépp, te lu ci yoon wax di nga ko subir, parce que mënuñoo comprendre ku sàcc ginaar wala nga sàcc lu ndaw ñu tëj la, bu ñu nee diw jël na ay milliards, ñu ne dañ koy jaay doole. J'espère que nag wax ji nga waxoon Assemblée nationale na jël nga mu bañ a nekk alalu askan bi. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.